صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Sëñ Moussa ko mi ngi juñ ci ay téeréem. Waaye mbokk yi nee nañ boobu nit ñi tàmbali dóor, ñii di wéq, ñii di kurfañ, ñi jël seeni jaasi di dóor Seydina Xuseynu, dóor ko dóor yu metti. Xuseynu ndeysaan ba tey saalitul, ànd ngëm yàllaam. Nee nañu ki ko njëkk a dóor ba mbaxani wadd, Xuseynu da koo ñaanal ni ko yow mii ma dóor maa ngi lay ñaanal, laa akalta bi yaminik wala sharibta biha, Yàlla boo lekkati ci sa loxo ndeyjoor bi, Yàlla boo ci naanati ndox. Nee nañu waa ji dem na ba bi bëgg a faatu, loxo bi day sem. Xam ngeen loxo bu sem, loxo bu sew ruub toll ni bant bale. Bu jamonoy sedd jotee loxo bi day sew ruub toll ni bant bale. Buñ demee ba jamonoy tàngoor loxo bi neew wi di génn dëtt ak deret, nga xam ne ba ni faatoo mënatul a lekk. Allahu akbar. Am na ci koo xam ne dañu ko yow Yàlla nañ la nëq ci kàmbug safara, Yàlla nga ci faatoo. Nee nañu waaja daa tëdd ba guddi, daa di gént am ponk ñëw nëq ko ci kàmbu safara, mu yuuxu yuuxu lu yàgg, waaja daal di koy bàyyi. Ba mu xëyee suba di ndékki, kanam gi xam ñuul kurum. Soxna si ne ko ay yow sama borom kër, sa kanam gi daa lakk ba ñuul, lu ko waral? Mun nga xam naa damay faatu, ndax damaa fekke woon fa ñuy reyee Seydina Xuseynu, te Seydina Xuseynu bokk naa ci ñim ñaanaloon. Ne ko ci guddi gi benn ponk moo ñëw nëq ma ci kàmbu safara. Allahu akbar. Nga xam ne waa ji noonu la faatoo. Am nañu koo xam ni moo ko aayoon ndox, moo ko encerclé aaye ko ndox ma. Seydina Xuseynu dañu kon Yàlla nga dee ciw mar. Kooku nee nañu ba ni mu faatoo bërigo ndox lañ ko daan jox, lépp lu naan tuy naan ko ba noppi ni dolli leen ma. Allahu akbar. Ba ni muy faatu daan wax ne alma alma, di yuuxu naan alma alma, wuy naan la leen ma ndox. Saa yéen ko joxoo bërigo ndox mu naan ko ba mu jeex, mu jeex waa dëkk bi ni ko yow da ngay jeexal sa ndox mi, nga xam ne kooku ci mar la faatoo. Allahu akbar. Kon mbokk yi nee na ku ñuy wax Abjur Ibnu Kaabu moom it nee nañu bokk na ci ñi dagg bopp Seydina Xuseynu. Allahu akbar. Waaye foofa Seydina Xuseynu laata muy faatu ñaanoon na ak ñaan, dani yow sama boroom, ñii ma woo fii ni ma dañoo bëgg jaayante ak yow ba na finnaal ma, daan may nax, daa tas sama yaakaar. Loolu sax yaakaar la tubaab bi li wax naan avis de confiance, ndax dañ koo woo mu wóolu leen, mu ñëw ñu daa koy cercle wër ko ndomba nax ko. Mu ni yow sama borom, allahuma yow Yàlla, in mataxtaxum, boo leen fi bàyyee ñii ñuy bànneexu ila xinin ci diir bu gàtt, comme que bu ñu rayee dañu bëgg nguuru, yow Yàlla maa ngi lay ñaan fa farriqhum firqan firqan xidadan firqan waj'alhum taraiq xidadan. Yow Yàlla, Yàlla nga leen tàqale, ñu nekk ay kuréel yoo xam ne dañuy xeex guddi ak bëccëg, dëkk ci fitna. Loolu tax Moyen-Orient du jug ci xeex. Loo ko ba àddina tukki nag. Bu tayee nga dégg ñu ni Syrie ma ngay jàppanteeg Irak, bu tayee nga ni Palestine ma ngay jàppanteeg Israël, nangam nangam, Arabie Saoudite nangam, dëkk sangam nangam. Ndax rey gin faroon Seydina Xuseyn surtout yoon tamit nga xam kër suuf dafa jooy, asamaan jooy ngir rayen wu metti wiñ ko rey. Kon mbokk yi nee na bi imam Xuseyn wi jàngee loolu ba noppi daa wax ni yow Yàlla, ñii kat dañ maa woo ni ma ñëwal ñu jaayante ak yow, fa innahum daawna li yansuruna, ñëwal ñu jaayante ak yow ba noppi dimbali la, waaye ma ñëw ñu daan may wor, daan may noonoo, daan may nax ngir bëgg maa rey. Allahu akbar. Moo tax kon yawma Ashura lii moo ko waral. Bi buur yi xam ni def nañ erreur, ñu ni ko léegi nu ñuy def, Ngir bëgg jullit ñu fàtte ko. Nu ñu ni nañ créé benn feet ci 10 fan yi. Waxan naa la ko bi may tàmbali. Muharram mooy atum jullit mu bees. Am at kay boo koy feetu premier fan nga koy feetu, premier jour. Du yaa ngi ni atum tubaab premier rek da ngay dégg ñu naan bonne heureuse année.
Waaw, tey le premier janvier.
Ak tel premier janvier. Waaw. Kon lan moo tax ñu dem ba Ashura nit ñi di baal àq?
Mooy politique bi nga
Mooy politique bi, waaw. Loolu buur yi ñoo ko defan. Moom la ñu tuddee dawla umawiya. Ndax après yonte bi ay nguur yi nguur dañ fee jaar, waaye dawla umawiya ñoo defan programme boobu.
Fàtteloo nit ñi tartar yi Ashura ak bis ba ak lañ tegoon Seydina Hussein.
Ah, ndax xam nañu buñ ko nettalee na mu waree ñëpp dañ leen di noonoo. Moo tax ñu ni nu ñuy def ñuy lekk 10 fan yi ba jotee nañ ci def feetu jullit ñi. Tam xarit nee naa la yonte bàyyiwu ko fi, amul benn saxaabi yu bu ko fi bàyyi. Kon ay buur ñoo ko créé, ñuy léegi nañ créé tam xarit mooy yow ma Ashura. Su jotee ñu tëgg way fecc, jigéen ñi sol yére góor, góor ñi sol yére jigéen. Te loolu dafa araam, ndax yonte bi nee na kuy nuru lu góor, jigéen ju ñu nuru lu góor nee na nitu sawara la. Góor gi nuru lu jigéen nee na kooku nitu sawara la. Allahu akbar. Ndax mooy góor jigéen. Xam dèjà loolu dafa araam, jigéen di col yére góor. Te gis nga bu jotee jigéen ñi ay caay lañu sol, ak i jàllaabi, ak i baylaat, ak i mbaxana, ak i tengaade yi góor ñi di sol, yu koy kaal yor kurus di xaddemi ko. Dèjà dafa garaaw. Góor ñi sol ay ndoget ak i mariage ak i kii marinière, ba noppi defar seeni kanam roosaaw en tant que góor di mel melow jigéen. Donc nag buur yi loolu lañ ci bëggoon. Moo tax buur yi ñoom seen message jàll na, waaye yàgg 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 dëgg dëgg yi mujj. Waaw, yàgg yàgg.
Sëñ Saliou, xam naa dañuy relancer waat laaj bi rek ci xam naa nga xaw ñëw dikkalaaleel tuuti, ndax temps bi comme dañuy xam naa ne moom benn jotaay du ci xaj li ñu waajal, waaye kon nga dikkaatal ñu ci xew-xew bu tiis boobu, ndax dafa mel ne wuute am na ci borom xam-xam yi, ndax Zeynul Abidina am na ñu wax ne fekke woon na booba te gone la woon, Yàlla ko musal ngir ginnaaw bi mu mën a wéyal càllala gi. Ray ga bopp bi nañ ko def ak yu bari ay wuute am na ci. Loolu looñ ci mën a indil incha allah.
Waaw, xam nga foofu it, xam nga Zeynu Abidina moom ca xale yi la bokkoon, ca ndaw ña. Te dañ ñu xool leen ko, bu fekkee am na kawari naq ngeen rey ko, bu ko amul ngeen bàyyi ko. Ndekete Yàlla lum na ma denc kër mënu ci dara. Dañuy wax ni garab gu nekk ci diggu penc, waa ji gor garab du ko gis sax ba di ko gor, wala xelam du ca dem. Kooku nag moo nettal xisa yu bari, te koo fi dégg mu naan yonte mooy sama maam, ci Zeynu Abidina la cosaanoo. Allahu akbar. Waaw, ndax bokk na fii ñi nga xam ne ñoo fi desoon ci njabootu yonte bi, ndax ñëpp la ñu rayoon. Bi ñu daggee bopp bi ci lañ ko jël yóbbul ko Yazid ca pale ba. Yazid téye ko ca pale ba bi 40 guddi yi mat, ñu doog ko dellu sot andi ko Karbala denc ko. Allahu akbar. Am na ñu ne sax booba bi ñu ko jëlee dañ ko doon football. Allahu akbar. Foofa sax fi la sofiyanke yi doon aaye football. Waaw, waaye dañ ko doon wéqantoo, ñuy kontaan, ñii di fecc, ñii di way, ñuy feetu. Ci lan? Ci deretu yonte bi ñu rey. Te xoole yonte bi ni màgge, yonte bi dayoo bi ko Yàlla jox. Bu fekkoon tam xarit bi su feet la, yonte bee ko njëkk signalé, mais du feet. Ñun ci lañ judd, ci lañ yaru, waaye dañu ko jàngalul. Bin jànge ba gës ci lañ xamee ndekk dañu doon nax. Tam xarit du feet, hadis ñëw ci, sunna ñëw ci, alquran andi ko. Julli ñi ñaari feet lañu Yàlla tànnal, mooy xiidul adha ak xiidul fitri, feetu tabaski ak feetu korite. Kon yonante bi bu fekkoon Ashura feet la, da koy signalé, waaye yonante bàyyi fi Ashura, loolu dañu ko doon naxe. Kon foofu borom xam-xam yi bari dañ ci wuute. Waaw, dafa bari ay wuute lool. Am na ñu ni waaw, su ñëwee ku ci def nangam di nga am nangam, bis bi dañoo bëgg ku ci tusngalu, Da boo xoolee ci jaww ji da nga gis Fatima muy fóot. Yow mos ngaa gis koo xam ne dañoo rey doomam, bis ba jot ñu bis ba nañ ko feetu, buñ tusnguloo gis yaay ca, loolu du xel. Tey mos ngaa dégg Sénégal gii koo xam ne dañ ko rayal ak njabootam, bis ba dellusi muy léegi nañ ko jàppe feet, amul. Déggoo fi kenn koo xam dañoo rey maam reyin wu ñaaw, bis ba jot muy léegi nañuy tëgg di way di fecc. Moo tax borom xam yu bari dañoo wuute foofu, waaye loolu nag doo leen ko jàppee ndax xam-xam moo sew, moo sew, xam-xam faaw gëstu ko. Ndax yonent bi nee na alxikma daalatul mumin, nee na xam-xam jullit bee ko moom, fa haysuma wajada axaza walaw kaafiran, donte ci ab yéefar la nekk demal nga jëli ko. Xam-xam ak gëstu ak liir Yàlla tëjalu ko kenn, kon fexeel yow bul ko tëjal sa bopp. Moo tax sax Seydina Xuseyn rey gañ ko rayoon, maam Alaaji Maalik jooy na ko jooy metti, ba wax na ko ci ab téeréem bu ñuy wax Laamiya suma juumul, bim naan wa dafa njëkk sax ñaan ci Seydina Asan, daani wa bil xasanil masmuumi arju shafaatan saburun xaliman ma araahu xafulu. Daani Asan Seydina, maa ngi ñaan ca daraje Seydina Asan mi nga xam ni dama yaakaar ci moom am ram mu ëllëg. Allahu akbar, arju shafaatan, dégg nga de, waaw. Ndax Asan mooy kan? Mooy muñaa kon, mooy ko lewet, mooy koo xam ne sàggalul ci boppam. Daal di wax ni labayka labayki xoseynan, labayki yaa xoseynu, waaye mu ngi ko tëgg rek labayki xoseynan ngir bañ bayit bu damm. Moo tax mi labayki xoseynan muminun mutaxaqiqun lahu kullu yawmin sayxatun wa awilu. Nee na ko wuys naa la yow Seydina Xuseynu mi nga xam ne jullit nga, te jullit bu dëgg la kon nga, yow mi nga xam ni bis bu ne mi ngi lay jooy di yuuxu ci rey gin rey Seydina Xuseynu. Allahu akbar. Ne wax naa ni la keroog ba ndaggee bopp ba sëñ Moussa Ka nee na, moo tax sëñ Moussa Ka du nit, bi muy taalif téere bi dani am na ci loo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci loo xam ne def naa ko misaal, fa wajabal am saaga amma shajara, waaye naa la fi musal fili dara, ndax ku xamul yaaram ba mu dolli koy waar. Dani ku man arab na nga yëri nuurul absaar. Allahu akbar. Waaw, gannaaw rasulu lañu rendi siddiixu, maanaam sëñ Moussa Ka lépp andiw ko, waaye xisee na Ousseynou boo ko bëggee dégg dégg nee na nga yëri nuur absaar, daan leeral lépp buur yi niñ keree ak niñ ko rayee. Kon nga dégg ni sëñ maam Alaaji Maalik noonu la tawasule ci moom. Waaye sëñ Tuubaa it moom it ñaan na tawasul na it ci Seydina Xuseynu ak imam Ali ak njabootam, ndax liñ tuumaal Ousseynou buur yi biñ ko rayee ak li am bokkul, te biñ ko rayee bon dañoo wiññeeku tuumaal Seydina Ali mi waay juróom, waaye sëñ Tuubaa moom daa weddi tuuma yëpp. Moo tax mu ne woon nahaaniya xubbul muxtaari anil mayli amma hamma hamma amma nixtiira. Sëñ Tuubaa nee na man bëgg ma bëgg Muxtaar, allahu akbar, muy sallallahu alayhi wa sallam, nee na bëggoog daal moo tax man mënatuma jeng di bañ yoonte bi ak waa këram, te imam Ali la Yàlla tànn, te moom mënta bañ ko Yàlla tànn. Hamma ixtiira. Jërëjëf sëñ Ibrahima Ndiaye, bu amee beneen laaj nga posé waat incha allah.
Xam naa jotaay bi de moom day mel ne xam naa ne murite ba noppi, waaye sëñ Saliou naa kon liñ koy tëjee rek mooy kàddu yi nga xam ne moom ngay tëjee ci soññee ci kon bis bi. Su fekkee gis nañ ne lépp ay tartar la ak i njàqare, noonu ko sang bu tedd bi waxee muy karbunoo balaawun ci bis bi. Waaye nag dafay mel ne kon ab jullit moom bu ko fekkee lam ko war a wootee kon ci loola mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi yu bari, jagleel ko ahlul bayti, waaye rawatina nag ki nga xam ne moom lañ ci jël ba kanam muy sëtub yonent bi alayhi salaam. Te day mel ne sëñ bi soññee na ci ba tàyyi. Tabarkalla.
Waaw, bu ñëwee nag du bisu feet, moo tax sufiyanke yi ko xaman daw ñu feetu, dañ daan tëju di jooy, dañ daan jooy sax bis bu ñëwee ñoom.
Dañ ko daan jooy sufiyanke nit yàlla yi, ba noppi di ci jàng alquran, daan ci wér de tur yàlla, daan ci jàng xasaayid, daan ci def salaatu ala nabi ay lim lim yu takku, di ñaanal waa kër di ñaanal waa kër yonante bi ak Seydina Muhammad. Ndax yonante bi moo ne woon laajuma leen benn pay, man yonante bi laajuma leen genn pay, li ma leen laaj mooy ngeen bëggal ma sama waa kër. Allahu akbar. Te loolu aaya alquran yàlla ko wax. Yàlla moo ne yonante bi waxal ni qul laa asalukum alayhi ajran illal mawaddata fil qurba. Ay yéen jullit ñi, laajuma leen genn pay lu mooy ngeen bëggal ma sama waa kër. Kon bu ay buur jugee rey waa kër yonante ba noppi di leen jabule ci àdduna bi, kon loolu xel mënu koo nungu. Kon yow mi jàng yaay segg li ngi lay jox wér na wala wérul. Kon bisu Tamxarit bisu ñaan la, bisu jéggulu yàlla la, bisu jooy, bisu naqarlu liñ defan waa kër yonante bi, te metti waa asamaan, metti waa suuf, metti nit yàlla yépp. Loo ca mën def ci ay jaamu yàlla, ay lixlaas, istixfaar, salaatu al nabi, ku mën a jàng xasida goo xam ne julli ci yonante bi la ci Sëñ Tuubaa di wax, soo ko mënee baril dee ko baril. Sëñ Tuubaa mos a bind ab téere ba téere ba jeex te ñaanul waa kër yonante bi, loolu rek doy na repère. Saa yoo déggee mu naan Abul Xuseyn wal Xasan, xamal ni allahu akbar, waa kër yonante bi lay wax, imam Ali ak Asan ak Useynu. Ñoom nag ñett lañ moon, Asan, Useynu, Muhsin, duñ ay seex, seen yaay da leen nefan, moom la ma ngi tënkee sabar, Subayru, Muhsin. Jërëjëf.
Day mel ne sax xam naa ne balaa ñuy tàggatoo ba dul tàggoo, mooy day mel ne Zeynul Abidina moom ma la doon tuddal. Ginnaaw bi sax am na waykatu arab bu ñëw Farasdax, daa mel ne Yazid ñëw na ci kaaba gi, am lu ci xew ba Zeydi ñëw teel nuru maamam lool di wër ba am kàddu yu mu ci tofal, ndax boobu moom ñëpp dañoo fàq wëri ji ko moom.
Waaw, boobu it lu wér péng la, ndax booba Seydina Abin dafa ñëw ci kaaba gi, mbooloo mépp daw topp ko, ndax nit ñi fu ñu gisee deretu yonte bi dañu daw xeeñ ci ko, ndax xàmmee nañ yonte bi, xàmmee nañ deretam, te deret yoon fu mu taxaw bu àddoon nit ñëpp xam. Moo tax bi ko nit ñi di wër di barkeelu ci moom, muy waxtaan ñu koy diglu, ñii di jooy, ci la buur bi ne ah waaye kii mooy kan ba nit ñi di ko wër nii, moom mu Yazid. Waaw, léegi ci la farsa dax sadd baytam yi siiw yooyu, daan ne ko yow boo xamul kii, kii mooy doomi yonant bi, kii mooy doomi Fatima ak imam Aliyun, kii mooy ki nga xam ni xaram bi xam na ko, xurumu Màkka xam na ko, waaye xurumu Madina xam na ko, kii mooy Ibnu Batul. Allahu akbar. Waaw, nga xam ne farsa dax booba xolom moo laaj, moo tax mu sadd bayit yi. Alhamdulilah, yal na yàlla barkeel.
Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Saliou?
Waaw, kàddu yi muy tëjee xam naa di am mbégte bu baax ci laaj gi ngeen ma laaj ci waa kër yonante bi, ndax man yonante dama ko bëgg ba awma ci xaj ak seen. Bëgg gi ma ko bëgg nag yaakaar na amul am na tàmbalikaay waaye amul yemukaay. Moo tax kontaan naa lool, maa ngi leen di sant ci intervenir bi ngeen ma defal. Fi may tëje mooy nit ñi nañuy bàyyi xel wax yi ñuy wax ci waa kër yonante bi. Nit ñi nañuy segg xam-xam buñ la ko joxee, nekku ni lépp ngay consommer, seggal. Waa kër yonante bi ñooy ñi nga xam ne bu ëllëgee balaa kenn dugg aljana ñooy njëkk dugg ba noppi, keneen kuy dugg doo ko dugg. Ndax yonante bi xool na leen ci seen dund daani yéen ñii yéenee sangi ndawi aljanna, te xanaa sangu ndaw aljanna te faatoogoo kenn du la njëkk dugg aljanna. Te yonante bi waa Màkka musuñ koo dikkal ni ko léegi dañoo bëgg sa waa kër ñii de, booba sax yonante bi day wax ak kufaar yi Màkka yi ni leen bu fekkee li ngeen wax ni dëgg la, man li ma wax nekk dëgg, nañ def mubaaxala. Mubaaxala mooy yéen da ngeen indi ñi ngeen gën a bëgg seeni doom ci yéen, man ma indi ñi ma gën a bëgg.
Ñuy sama waa kër, ñu def mubaahala, mu ñu dem ci benn bar woote daal ni lii yonte bi lii muy wax bu nekkul dëgg, daal di ñaan nangam ak nangam yàlla am. Yéen li ngeen di wax bu nekkul dëgg, nangam ak nangam yàlla am. Waa Màkka tiit, xam ne kii du waxant, ci la ñuy daw res. Kon ñooñu ñooy waa kër yonte bi. Yonte bi yàgg na leen tudd ak di leen bàyyiloo xel julli ñi, ci biir julli ñi bàyyi ci xel. Kon mbokk yi, kuy gëstu, bala ngaa gëstu na nga tàmbale sa gëstu ci waa kër yonte bi. Soo ko defee loo yor bu barkeel, sa dund dana barkeel, sa njaboot barkeel, sa lépp barkeel. Boo seetloo sa waa kër Sëñ Tuubaa am na ci ñoo xam ne luñ jur waa kër yonte bi la ñuy tudde. Waaw, xam naa mag mooma du jar mari ko wax ci télévision, waaye bu noppee danañ ci waxtaan. Nga xam ne kooku ci waa kër Sëñ Tuubaa la bokk, waaye lu mu jur rek yonte bi lay tudde ak waa ak njabootam. Jërëjëf, yal na yàlla barkeel, yal na yàlla yokk ñu yiw, yéen yal na yàlla dëgëral leen ci barke Cheikh Khadim radiyallahu taala anhu. Jërëjëf.
Si Xaadim.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.